Depuis démb, je dis bien 2024 ba 2026, ba ñu ñëwee ba léegi, am nañ quatre directeurs de l'emploi. Pour te dire que la solution n'est pas encore trouvée, on se cherche et voilà les résultats. Modou Fall moo fi njëkk a nekk su Macky, ba ñëwee ñu bàyyi ko fi tuuti, dindi ko, ñu indi un inspecteur du travail, jóge fa indi nan la tuddati sax, psychologue conseiller, jóge fa indi fa keneen koo xamante ne nii saa waay amul sax profil pour mën a jiite mbirum emploi au Sénégal. Donc imaginez-vous, ci 2 ans yi nga xam ne def nañ ko fi, am nañ ñun au Sénégal quatre directeurs de l'emploi. Cela veut dire quoi? Cela veut dire qu'on se cherche. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que mbirum emploi des jeunes amaguñ ci solution. Maintenant nag, li nga xam ne moom mooy couronner le tout, moom mooy li nga xamante ne nii moom moo xew tey jii nii. Mais réew mi, buñ la nee ñàkkum xëy mi daf fee gën a yokk, mais c'est tout à fait normal. Parce que réew mi daanu na. Ki war a recruter fekk secteur privé national bi la. Secteur privé national bi ci boppam am nañu ay jafe-jafe, ña ngay dàq liggéeykat yi, mënatuñu embaucher nit ñi, stage ak leen di bëgg a rey. Waa réew mi nan la ñuy mën a amee yéen tamit liggéey? Mënul nekk, parce que société yi nga xam ne ñoo waroon a gën a am doole, mën a porter wala au moins sax absorber li nga xamante ne nii moom mooy gap chômage bi, mais ces sociétés là sont aujourd'hui en difficulté. Te nag kuy liggéey ku ne xanaa nag doo jël nit pour après di ko yoroon ay weer. Combien de pères de famille aujourd'hui sont en chômage technique? Pourquoi? Parce que société ba daanu na, nërmeelu na, chiffre d'affaires ba mu doon def defatu ko. Mais pire, société yooyu ñi ngi pratiquement ci au bord de la faillite. Mais comment voulez-vous justement tey mbir moomu mën a lijjantiku? Parce que ñi nga xamante ne nii réew mi, environnement économique bu mën a tax tey jii nii ces entreprises là mën a dund, mën a liggéey, générer ay bénéfices, mën a xalaat recruter ay nit, entreprise yooyu ci seen bopp tey jii nii la Yàlla xam doy na. Amul politique boo xamante ne nii publique digne de son nom, boo xamante ne nii au moins am na efficacité ak efficience bu ñuy recherche justement dans la recherche de solutions par rapport ak le chômage des jeunes. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que kon résultat bi, man 3 % sax dama jàppoon ne dafa tuuti. Oui, est-ce que ëpp ko? Donc c'est pour dire que nekkul loo xamante ne nii lu ñu mën a bett la. Et voyez-vous madame, ci ñoo xamante ne nii kat ñi ngi waroon a réfléchir, cogiter aujourd'hui sur ci lan nañuy def pour justement redresser ce pays, pour justement tey mbirum chômage des jeunes bii nii ñu jéem a xool nuñ ko régler. Président dem semaine nationale de la jeunesse, à côté le premier ministre mi ngi woon ci mbirum assise nationale daara yi, mais ñoom ils font plus focus sur way président ba dañ ko Sonko yee, xaw ma dañ ko nangam ak nangam. Pour wan la ne ci mbirum caaxaan ya ñu nekk ci mbir deux activités, je te dis, luy concerner la jeunesse am solo, au lieu que ñu def ci focus gën a wan sénégalais sax ne waa wax dëgg Yàlla de xarañte gi mi ngi fi, bëgg-bëgg bi mi ngi fi, mais ils sont plus ci ne way kee de dañoo wax Sonko yee, ñee dañoo ne ñoon ñun Jomaay nañ bëgg. Mais pour te dire que fan nañu toll tey, la lan moo tax ñu war a mën a yegg ci ces résultats, pourquoi ñu war a mën a am ci ces résultats, et voilà malheureusement.
Donc rapidement, on donne.
Waaw, comme que temps bi moom daf ñu xaw a xocc te Mantou Taxaw na.
Mantou da la koy may.
Peut-être ma jël benn minute rek. C'est-à-dire Younoussa wax na ko, gis nga am nguur bu fekkee da ngay ñëw nga porter espoir, sa premier acte bi nga def nga arrêté BTP. Moom mooy yow moom vraiment yow bu lu am yow a. Parce que BTP li muy absorbé ci main d'œuvre bari na, te BTP bu taxawee, cimenterie yi taxaw ak yeneen ak yeneen ñiy jaay taaba taaba. Mais beneen exemple mooy joxe, mais GCO fan yii passé dafa takk ay installation. On parle de 3000 emplois yoo xam ne dañoo dem chômage technique. Da ngeen a dégg le gouvernement, kenn ci gouvernement bi dem foofu dem seet leen, alors que ñooñu au moins ñoom ñu ngi bay seen waar di xëyloo nit ñi ak di jël nit ñi. Entreprise yi dañ leen a xoj di leen taxer, entreprise de presse yi ñu ngi dal seen kaw, et pourtant ñooñu ñu ngi jël ay jeunes, ay pères ak mères de famille, di au moins di dugal si ñoom seen participation ci li nga xam ne moom mooy développement wu Sénégal. Mais ce sont ces patrons là D'entreprise, patron de presse, patron de nangam nangam nangam, yow ñoom ñooñu la ñuy ciblé, di leen xoj, di leen teg yi ndëgg sërëx. Donc moi je pense que benn amu, en tout cas politique ci wàllum jeunesse ba léegi dafa fulu suñu bopp. Sous financement bi également am na ci secteur bi, parce que tamit koppar amul. Te nag ay ndaw moom bu ñu bëree ci am réew, ñu naan moyenne d'âge bi 19 % la, lu ëpp 60 % wala nangam ay ndaw lañu, chômage di gën di jóg. Ah, bu yàggee lii nii mën naa indi ay tension de.
Day indi tension sax.
Nit moom bu amuleem xëy.
Day indi tension sax.
Te yaa ngi gis booy, gis nga leen dañuy simon la lu nekk la ñuy def parce que amuñu ñuy def.
Amuñu lu ñu def, c'est vrai.
Ñuy def, xool leen te.
Bu indiwul tension itam nañ ko xaar ci élection yi rek ba xam nan lay
Yàlla ci Yàlla musal.
Si ñaari.
Jël nga benn rek.
Lamine Bamba Nettoyage, ñu ngi lay nuyu Lamine Bamba. Xam nga Lamine Bamba nettoyage?
Non.
Ay xale yu mën a raxas.
Raxas oto wala la?
Lépp la ñuy raxas.
Meuble kër yëpp.
Lépp ñu ngi Ouest Foire fii.
Macha Allah, Bamba.
Fii sama côté kër. L'État
a repris le paiement des bourses, mais ils ont éliminé tous les handicapés qui ont leur carte de plus de 5 ans. Kii moom il fait partie des associations de
Dañuy war a renouveler carte yi wala?
Kii.
Non, dañ leen a génne.
Dañ leen
Ñoom ci li ñu wax ne dañ leen a génne ci.
Dañ leen di génn,
dañ leen génne ci les véritables ayants droit.
Des personnes.
Amee laago.
Non mais ils ont touché le.
Oui, maintenant wax ji moom mooy les 300 nangam mille personnes yu ñu wax, ils n'ont qu'à nous publier la liste des bénéficiaires, on verra. Oui, ba xam ñoom seeni nit nañ dugal rocc ay handicapé wala handicapé yooyu dañ leen a fàtte wala lan moo xew, parce que ils ont fait un audit.
Wala bokkuñu parti.
Oui.
On ne sait jamais.
Ils ont fait un audit nee nañ, parce que registre unique national bi, c'est plus d'1 million de personnes la ko Macky bàyyi woon, mais ñoom ils ont sélectionné apparemment 350 000 personnes pour jox leen bourse familiale. Am na ñu bokkoon, bokkatuñu. Pourquoi? Ils nous doivent des explications.
Nañu génnee tamit liste bénéficiaire kii yi.
Aide à la presse, nee nañ tey dinañ ci
Tamit nañ ko génnee itam.
Loolu moom wax ji
Bien que ñun bëgguñu, ñun bu leen ñu jox.
Loolu moom wax ji Yegg la ni ki tey dinañ ko def, ñun amuñu.
Gedd nañu xaalis.
Ñun postulé wuñu.
Non, ñun
Postulé wuñu, loolooy bëgguñu.
Waaw, ñun postulé wuñu.
Am ngeen xaalis nag, am ngeen de, dëgg dëgg Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Amiin.
Maa ngi leen nuyu, yéen a ngi sant borom bi subhaanahu wa taala. Waa ci sant ko lañ dëkk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
La manière de donner vaut mieux ce que l'on donne.
Borom kër Ummi Rasoul.
Dégg nga.
Moo ma Waaw.
Ummi kër Rasoul. Waaw, moom tam la solal ba pare bàyyi ma man tamit.
Waaw, loolu aji, loolu du yoon. Waaw, loolu du yoon, ndax maa Yaasin ñooy ñaari jigéen ci plateau bi.
Waaw.
Moo ko tëgg de.
Moo def lii.
Lépp moo ko tëgg.
Ah de, tëgguma dara de, parce que moom moo fi nekk di lu ne mu di ci dugg.
Borom Ummi
Wante c'est très joli.
Merci beaucoup.
C'est très joli, Ami.
Merci beaucoup. Tribune yéen kaay lañ koy daal di xëyee. Nuyu naa ñëpp nag, ñi ci plateau bi, ñi ñuy suivre ñëpp, nuyu naa leen.
Waaw.
Yéen kaay bi des médias dafa xëyee tey ci wàllu arrestation yi am ci borom ñaari tur yi. Mbiri nag dafa mel ni dafa commencé jël beneen ampleur. Xam na nag wax nañ ne psychose am na, wax nañ ne ñi nga xam ne ñooy borom ñaari tur yi fi mu toll nii nelawatuñu ba yandoor, lekkatuñu, naanturu ci réew mi, ndax à tout moment ku ci ne mi ngi xalaat ne mën nañ ñi ne dajj rek fa nga nekk, jël la teg la. Yéen kaay des médias bi nag nee na ni ki démb ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne it brigade de recherche bu Kër Massar bi ñëpp ragal ña nga ca dossier boobu. Yéen kaay bi nee na am na médecin boo xam ne moom dañu ko gisoon ci contact kenn di ko topp, maanaam di ko surveiller Ndànk-ndànk pour teg ko loxo.
Kan noonu? Kan noonu?
Contact kenn ci ñeen jàppoon bu njëkk ba, man bu ma wax benn tur. Yéen kaay bi nee na ba ñu koy surveiller ci diggante bi, ndekete ma nga doon bëgg tukki, ca lañ ko fekkee nag AIBD teg ko loxo, ne ko coppet. Yéen kaay bi nee na ci volam lañu ko fekk ci AIBD teg ko loxo. Mi ngi liggéey ci benn bërëb bu ñuy fajee fii ci réewum Sénégal, waaye ban ko jàppee tës dëgg moo ci am, ndax dafa jël ay comprimé naan ko. Ndax am na ñoo xam ne nag dëgg-dëgg faatu da leen di gënal seen sutura xawee ko, maanaam dëkk bi yépp joobe leen. Am na ñoo xam ne faatoo leen ko gënal. Médecin bi nag dafa mel ni ci ñooñu la bokk, ndax nee nañ jël na ay comprimé yu bëri naan ko. Mooy 56eelu suspect boo xam ni it ma nga ca moom lañ jàpp ci mbir mi, te yéen kaay bi nee na ma nga ca réanimation.
Waaw, moom lii kay bu ko ci nar a waaw moom kon kay.
Yéen kaay bi nee na 56e suspect bi ma nga ca réanimation.
Waaw, léegi moom comme moom day bañ lu xaawi suturaam, moom kay mu bañoon ci nekk moo gën, parce que tamit looy bañ ñu dee fekk la ci tamit.
Seytaane la.
Ñoom ñëpp wax nañu seytaane, mais gis nga am na ko ci wax sànq viol yi ba nekkee xale, am na ñoo xam ne faute ba sax ma nga jógee fu sori, tàbbal leen ci loo xam ne après buñ koy defi doo sax xam lu tax.
Am na ñoo xam dañ ko judd.